Kii mu naan àdduna du nii, téegalal sa ndey ci biti bu ma yedd. Mu naan àdduna du ni dooma raam ji bala maa di rek ñu yeddaate. Yéen a ngi may dégg. Dama ni Maam Ndiaye Savon ci ay waxam waxul ne Fou moo ko indil da baax, waxul ne da baax xaritu enfance am la, ñoo bokk ca koñ ba, papam imam la. Qu'on se dise la vérité. Pourtant Maam Ndiaye Savon ko wax de, moo ni da baax ak man ay ami d'enfance lañ, papam mooy suñu imaamu koñ, fii la màggee, fii la juddoo, ni war ëlbatikuwaat encore ni Fou moo ko ko indil. Yaa ngi may dégg? Te Zal Mbaye, Fou da baax bi muy kat Zal Mbaye, xamul ni Zal Mbaye dafa séddaa, mais Maam Ndiaye loolu la signé pacte bi. Lobby bi Maam Ndiaye bokk, lobby bi nga xamante ne moo yónnee Maam Ndiaye millions yi, lobby boobu dane ko del indi ay góor jigéen ñuy kat Zal Mbaye. Zal Mbaye mooy góor jigéen bi yore ndey sida bi, comme Pape Cheikh Diallo. Lobby Pape Cheikh Diallo bi rek lañ nekk. Moo tax Maam Ndiaye Savon barki démb bi ngay naan damaa namm Pape Cheikh Diallo, namoo Pape Cheikh Diallo, millions yi doon ñëw ci yow nga namm. Biñ jàppee Pape Cheikh Diallo ba tey millions ñëwagut. Biñ jàppee Pape Cheikh ba tey millions yi ñëwagut ak ñeneen ñi ci des. Fu mu nekk nii lobby bi je pense mi ngi dox ba tey, parce que am na koo xamante ni moom ak Pape Cheikh Diallo ay doomu ndey kol crési lañ, moom mi ngi dox ba tey. Barki démb rek génn na clip, xaw ma démb génn na clip di gaarawaale. Bàyyi sa gaarawaale gi, xaw ma koy gaarawaale nan lu Yàlla dogal ak fii kenn gaaru kii, kenn tudd la, kenn accusé wu la, ñu ngi toog di seetaan. Dañ ni rek yow ak Pape Cheikh Diallo ay doomu ndey kol crési woon, nga génn sa clip di gaaruwaale, koy gaaruwaale. Lu Yàlla dogal kenn mënu ci dara, da ngay xool xool noppalu ku may wax mandikat ba ca ginnaaw, rappeur baag bu ñetti rastaam. Waaw waaw, ma ne la lu Yàlla dogal kenn mënu ci dara, lii la Yàlla dogal kenn ma ne lii lu mu doon. Ñii ku ñuy gaaruwaale, xanaa li maa ko moom, xanaa ñii mën la ñuy gaaruwaale, mën la ñu génnal clip wala qu'est-ce qui se passe? Tudd ma, tudd ma rek, nee ma Mimi, nee ma Mimi rek, tudd ma. Léegi nag man sama yoon nekku si, waaye yow moom yaa ngi ci nga toog noonu sa nongaar ak ndaama ngi nga doon ak sa gàtt ak sa xonkaay noonu, yow kooku moo ci des. Léegi nag lobby bi nga xamante ni kii di Pape Cheikh Diallo moo ko yoroon, lobby boobu da ngay indi ay góor. Lobby bi maanaam yow da ngay indi ay góor di leen intégré ci wàllum affaire góor jigéen. Yow képp koo indi rek mu sëy ak ko am sida rek ba wàll ko rek, yow sa million day dugg. Est-ce que yéen a ngi comprendre? Pourtant Zal Mbaye am na fi oto 10 millions. Gis ngeen kër ñoom Zal Mbaye ni mu ko tabaxee ba mu ne muut. Te Zal Mbaye xëyul gont lu dul day ràngu. Da daan dem ci place su jàmbur di leen publicité seeni dara, di leen publicité seeni place, ñu koy fay. Qu'on se dise la vérité nag, nañu waxante rek dëgg te Yàlla rek tax. Zal Mbaye lu mu fi am ba war a dawal oto 10 millions? Zal Mbaye lan la fi liggéey? Ràngu maan la fi. Ci Maam Ndiaye la jóge dem ci place jàmbur yi di leen ràngu. Ko ami na di dañuy waxtaan rek nag, dañuy waxtaan kese. Man damaa ñëw pour décortiquer, qu'on se dise la vérité nag. Waa sama waa team, nañ waxtaan kese nag. Zal Mbaye, Maam Ndiaye fii la koy may ay millions, te Maam Ndiaye ëppale wu ko dara, ndax Zal Mbaye ni Maam Ndiaye di encaissé ci million noonu lay encaissé ci million, ndax moom dafa sida, moom mooy porteur bi, moom mooy porteur bi. Te képp ku mu infecté rek ba mu wóor ni kii infecté nañ ko rek, moom dafa war a am ci wecca, dañ koy pas, dañ koy jox, dañ koy fay weer bu dee bu ne. Xaara yow, nee naa la bu ma kenn indil benn, man yu lijjantiwu ma soko, sama yoon nekkul ci qui que ce soit. Bu ma kenn wax quoi que ce soit, je veux que ça soit clair. Bu ma kenn indi benn live jàmbur, je le dis haut et fort. Maa ngi toog sama ruq, maa ngi live. Ku fi ñëw di fi publicité live jàmbur, je te bloque. Barki Seydina Muhammad, je le répète encore et encore, parce que man ñàkk fayda ban ngeen gis si man ba ma war a ne kamaj sama live di fekk ji beneen live jàmbur bu ñu may live lee. Pourquoi? Est-ce que kooku di ma live moom fay na live am ñëw fekk si Mimi ci kaw live am di ko wax? Kon bu ma kenn indi live jàmbur, je vous le demande encore et encore. Intéressé ma képp kuy live, dagg-dagg yi dina fi nekk. Waaw kay, léegi nag ma ñëwaat ci encore li ma doon wax. Dama ni kii di Maam Ndiaye Savon, bi ko Zal Mbaye di fréquenté, Zal Mbaye liggéeyul woon Maam Ndiaye Savon de, dafa ñëwoon foofu di ko defal ay étiquette, di nekk ci moom. Mu jigi Maam Ndiaye gis ni ko mi ngi koy jàppale di taf ay étiquette ak yooyu ñu koy fay, parce que day jël tempsam. Mais moom Zal Mbaye expliqué ne moom ak Fou am nañ benn relation bu nga xamante ni sekk nañ li ñu war a sekk, ndax daan na Fou daan na ko defal lu nga xamante ni Maam Ndiaye Savon daawu ko yëg ci suuf. Moom moo ko wax. Te Maam Ndiaye ñu ko wër ñëpp, xaaj bi yëpp ñu mu doon fréquenté di ànd ak ñoom di dem Dubaï, ay góor jigéen lañu woon. Monsieur Faye nag wóoruma nag, parce que Monsieur Faye daw na génn, kon loolu rek mën na ko prouver ni moom peut-être bokk ci, peut-être intégré nañ ko ci wala ñu xëcc ko ci mu ragal daw. Man loolu laa xalaat. Man xalaat naa ne jabaram ñu bëggoon na koo njodd ci mbir bi, tegal ko affaire bi, mu ne ko mukk ci àdduna du ma ci dugg, daa daw génn ci sëy. Man loolu laa yaakaar. Mais nag fi may mën a waxee mooy Zal moom ci jëmmi boppam Naka la mën a taxawee sekk ak Dabakh bi nga xamante ni moo mujjee ñëw ci place Mame Ndiaye Savon? Vous savez très bien que Dabakh yàggul ci place Mame Ndiaye. Dabakh moo mujjee ñëw ci place Mame Ndiaye Savon, te xoolal, Mame Ndiaye Savon da daan daggal billet comme ni muy daggalee billet fou, noonu la doon daggalee billet Dabakh, di ànd ak moom ba Dubaï. Ñoom ñëpp, ñoom ñett ñooñu di ànd di fanaan ci même hôtel, même néeg, ñoom ñëpp. Wala yéen seetluwu leen li may wax? Dama ni Dabakh ak Fou ak Mame Ndiaye Savon ñoo daan bokk même néeg, même hôtel, ñoo daan ànd di tukkeendoo, ñoom ñett ñooñu. Cheikh Ibra, man dégg nga ki ne Cheikh Ibra, dégg nga ki, dégg nga le noir lankam di dul naan Cheikh Ibra tey gëla sanday ca bolakaas ba pour benn semaine. Yaa mën a duul yow. Cheikh Ibra, fan nga mës a gis mu ànd ak Mame Ndiaye Savon Dubaï? Yow Cheikh Ibra, fan nga mës a gis mu tepp sa lëfa ndey ànd ak Mame Ndiaye Savon Dubaï? Yaa mën a duul yow. Cheikh Ibra bàyyi ca Mame Ndiaye Savon ca jëmmi daaw. Ah, li may wax fu moo la metti, li may wax fu moo la metti, moo tax nga bëgg a tax ñoddi yëfu rox suy ñàpp ndeyam yooyu ngay def. Te ngaa génn ci li nga nekk, jëkkëru jàmbur jee ki yor jabaram bu ni mut, mook jabaram ñu ànd di liggéey dignement, dignement ngay duul. Dañoo bëggoon a intégré maam Maman Vulgaire lañ bëggoon a intégré, moo tax Mame Ndiaye yóbbu ko ba muur, bëggoon koo intégré ci mbir mi. Maam Maman Vulgaire bañ. Ma ni Maam Ndiaye li tax mu mere Maman Vulgaire ni jàpp ko di ko van varaje, bu Maam Ndiaye bu ko Maman Vulgaire dëgg déggaloon dugg ci lobby bi ba tey jii duñu am benn histoire. Kon ñooy ànd, Maman Vulgaire di dawal ci oto yu baax yi, di tabax ci immeuble yi, di tabax ci building yi. Ñu naan xaalisu Maman Vulgaire bi. Maman Vulgaire taxaw naan waaw, di fëgg dënn, lu ma am maa ko may sama bopp, sama alal, fekk di ànd ak ay góor jigéen teg ci. Dañ koo bëggoon a intégré, mu lànk daw. Soo ci bokkoon Zal tudd ko, su ci bokkoon Zal du ko tudd. Merci beaucoup Mimi. Ñii sax blanchissement d'argent bi ci la bokk. Loolu la gis nga, moo tax may la Mame Ndiaye Savon mii, bu ñu ko topp ci wàllum affaire góor jigéen, dinañ ko topp ci wàllum blanchissement d'argent, parce que alalam bi amu ko légalement. Alalu Mame Ndiaye setul, c'est pas de l'argent liquide boo xamante ni dafa set wëcc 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 wëcc, boo xamante ni diw moo ko ko may ak ay jaay yëre, jaay dàll. C'est pas cet argent. Mame Ndiaye, même bu ñu woowul sa jëkkër ci wàllum góor jigéen, te je pense que dinañ ko ci woo nag, parce que Fou dafa yore, Fou porteur la. Fou boo ko xoolee sax xam ne porteur la. Je vous le dis, barki alxuraan, Fou mii katt na Zal Mbaye, te Zal Mbaye mii taxaw ci prison bi di ko wax, di ko waxaat, du ay duul, du ay duul, parce que Fou moo indi Dabaax ci mbir mi ba Dabaax katt Zal Mbaye, ñu xam ne Zal Mbaye mi dafa sida, ñu bàyyi mu katt Dabaax, Dabaax am porteur, te Dabaax da koy séddale ak ñeneen, ndax day dem di tëdd ak ay yeneen xale yu jigéen, di dem di tëdd ak ñeneen ak ñeneen. Qu'on se dise la vérité, qu'on se dise la vérité, sama gars yi. Loolu noonu yëpp yëpp, fu mu nekk nii, Fou mi dafay ànd ak Mame Ndiaye Savon, parce que rôle bi nga xamante ni Moussa Faye loolu la Mame Ndiaye dafa bëggoon rôle bi Fou di jouer nii ak moom, loolu la bëggoon Moussa Faye di ko jouer ak moom. Mais dama yaakaar dafa tegal Moussa Faye affaire pacte bi, Moussa Faye dellu ginnaaw génn. Mais sa xaalis bi yow maam, buñ la woowu ci wàllum góor jigéen, dinañ la woowu ci wàllum blanchissement d'argent, te yow yaa weer sa bopp. Yaa fi xuloo Mami Cobra taxaw ne man damaa def pacte bu ma signé ak avec le diable. Pacte boobu mooy lan? Damaa def bayre jaan, te bayre jaan boobu bi ma ko doon def, da nga sàcc film bi. Defoo benn bayre jaan, da nga signé pacte, da nga dugg ci lobby signé pacte, ñu ne la lan? Accident wala kaso? Nga ne leen kaso. Yaa ko wax, mais da nga sàcc film bi ne bayre la pour ñu mën a xam ne. Mais ñu waxante dëgg, yow boo demee ci sëriñ ne ko sëñ bi defal ma bayre, fan nga mës a gis bayre boo xam sëñ bi danaan la ja kaso wala accident? Non, dama leen di laaj rek. Man su ma demoon ci benn sëriñ ne ko sëñ bi damaa bëggoon nga defaral ma bayre, sëriñ bi dana ma bayre nga, bayre nga bëgg, waaw, mu defaral ma bayre, ma dem sama yoon. Mais ban bayre ngay signé pacte naan dee wala accident, kaso wala accident bokk? Ban bayre lañ lay ñaanal ci kaw àdduna buy laaj kaso wala accident? Pacte la, c'est le pacte avec le diable. Da nga signé pacte, da nga vendre sa am yow ndax am amu àdduna. Da nga vendre sa am ndax am amu àdduna. Da nga jaay sa ngor, jaay sa alaaxira ndax bëgg-bëgg àdduna, ndax da nga sonn, jóge fu metti, toog ci territoire yi, encaissé ay poussière gasoil, encaissé ay poussière oto, encaissé ay lu ne, dem bay waaj a chronique, dem bay waaj a tuberculose. Nga gis sa morom yëpp yi nga naan àndal di dawal, di tukki, di def lu nekk, nga bëgg a bokk par la force parce que da nga complexé. Yaay genre bi nga xamante ni dañoo judd ci pauvreté, màggee ci pauvreté. Yàlla na yow dangaa war a pauvre. Maam Ndiaye, nga ne ko duma pauvre.
Et tous les moyens sont bons pour man ma ñam ci alalu àdduna bi. Tous les moyens sont bons pour man ma génn ndey ci li ma lu metti li ma génn. Yow nga wax Yàlla. Yàlla ne la ah bon, nga ne ko ah oui, dem signer pacte avec le diable. Signer boobu mooy lan? Bokk ci lobby. Lobby bi di la def loola ngay ànd ak ay góor jigéen, ñu lay jox blanchissement d'argent, xaalis bu nga xamante ne lewut, ñoom ñoo xamul, kenn xamul fu ñu koy jëlee, waaye alal ju gaaw lay doon. Mais leen rek ngay def muy lan? Del intégré ay góor ñuy ñëw ci sa place, man dañ lay liggéeyal, nga leen dugal ci góor jigéen mi, ñuy tëdd ak Zal Mbaye, Zal Mbaye di leen wàll sida. Kuñ ci infecté wu rek say millions gën a ñëw. Weer bu dee bu ne dinañ la jox 50 millions, wala weer bu ne dinañ la jox 100 millions, wala weer bu dee bu ne dinañ la jox 150 millions, wala dinañ la jox nangam ak nangam. Yaa xam la nga signé ak ñoom, yaa xam la nga signé ak ñoom, yaa ko xam. Mais li ma la mën a wax mooy alal jii ngay am yow maam, yaa toog ne doo ko mixé ak benn alal buñ la may. Sa alal doo ko mixé ak benn alal buñ la may, parce que tu sais très bien ni sa alal bi setul, yaa ko gën a xam. Waaye nag yaa jaan ci kaw, tànk ci suuf. Yow de, yow justice Sénégal nañ xool rek, nañ seetaan. Maam, boo jëndee noppi, boo jëndee gémmiñu, tëj gémmiñu sénégalais, jënd justice bi, jënd lu ne. Allez, on va voir, on va voir. Sa rëy làmmiñ gi nga nekk ak sa vann varaj geeg sa dof-dof lu gi dafoo dina jàpp la pantongol la bañ a dugg nungu siin. Te xamoon na ne yëpp pacte ba nga signé woon mooy lan? Dugg kaso. Xam nga ni moom sa dugg kaso mu ngi nii. Pacte boo signé am na terminus, pacte boo signé am na terminus. Doo dund àddina ak forever, benn laps de temps la rek booy dund baa neex, après da ngay nokk ci suuf. Yaa gën a xam loolu. Pacte boo signé avec le diable, di nga dund àjjana de, di nga dund lu neex de, mais benn laps de temps la, benn rêve la bu gàtt. Soo paree, lu Yàlla xam doy na. Luy metti, luy dal sa kawee gën a metti. Moo tax ngay dof dof la ni Sandria ak Natacha, jinne Memuna ak jinne Israël ak jinne Israfel, jinne nangam ak jinne nangam. Gisoo benn jinne, dara jotu la, pantongalu la. Reewa nag ak suus gu metti gi nga daan suus, moom nga arrêté woon, teg ci ñu jàpp dabax, yaakaar dañuy jël sa fuu nga téppéeral di daw di tëbi balcon ak lu ne nga dugg ci, ñu jàpp la di la yóbbu kër Cheikh Abdou Khadir pour ñu ñaanal la nga dal. Dara jotu la, nekkal nday nit. Ba ngay signé pacte bi, millions yi di ñëw dafa neexoon. Kon assumer nday les conséquences, ndax xam nga li lay xaaraan, tu assumes les conséquences. Bu ñu rey di ñu sonal, ñu nekk fi di ñu sonal, di ñu duul, di ñu duul ak lu ne nga déggu ci wiiri wiiri jaari ndaari. Boo waxee ñu da nga soxor, kenn amul lu ñu la soxore. Lu lay soxore yow maam? Bu dee tukki dañuy tukki, bu dee ci kër nga dëkk dañoo dëkk ci kër, bu dee weccet million boo laal, ñun dañuy laal million, million boo laal ñu laal ko. Yaakaar naa ne Amérique gi 2 semaines boo ko fi liggéey mën ngaa laal ndey 500 000, 2 millions, 2 semaines kese. Bu heure de temps boo ko dee liggéey chaque jour, barke alxuraan, bu ñu la fayee mën ngaa jot si waaye yow mën ngaa jot 500 000 yu tegu sa salaire, 500 000 ci liggéey bu xolal, liggéey bu simple rek laa wax de. Waxuma la liggéey boo xamante ne liggéeyu bureau la, waxuma la liggéeyu bureau boo xamante ne am nga diplôme ba toog ci bureau, mais liggéeyu sew sewaan laa wax de, yu sew sewaan, ay raxaskatu ndab yeeg, ay restaurant, ay bale mbedd, ay yooyu noonu, yu sew sewaan yii di liggéey nii, réunion ñii nii liggéey ci mbedd mi laa la wax de. Dama ne bu ñu liggéeyee 2 semaines yu mat sëkk, 8 heures de temps chaque jour, ñu am 500 000 francs seen salaire. Kon nag fii yaakaar naa ne ay millions ak oto kenn soxorewu la ko. Yow loo am kenn soxorewu la ko. Dama ni nga signé pacte, yaa taxaw xuloo ak Mami Cobra, taxaw fëgg sa dënn, taxaw ni man lañ defaroon bayra jaan ba ca 2005. Lu ay duul la, da nga sàcc film bi. Tu as pas tout dit. Li nga wax waxoo ko de, da nga réellement ce qui s'est passé waxoo ko. Waaye Zal Mbaye muy tudd ci sa jëkkër ci kaso bi, ah maam Zal a ngi wax de. Te li ma la wax rek, booy yi nga xamante ne ñoo jàppalu Nabou Leye tey jii, nii lañ doon waxee ci kaso bi. Mamadou Lamine Diaw nii la doon sennee ci kaso bi, nii Tarba rey, Tarba jekkali, Naboo jekkali, man rek rey ma maa commencé. Waaye Tarba jekkali, Naboo ko ngeen wax, liveur yi jël leen ko ngeen wax, liveur yi jël leen ko ngeen wax. Ba ñu jël ko tey jii, ba ñu woolu Nabou Leye, woolu Tarba Mbaay, te ba tey ñu ngi ci procédure bi nag, ka enquête bi tëjoogul. Noonu la Zal Mbaye nekkee ci kaso bi naan fuu ci la bokk, fuu naan nangam na ma, te nee na fuu da naan partouze, maanaam da doon ménage à trois, moom yow ak Dabaax. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ay lii, laa ilaha, man damaa choqué. Man fu mu ne am lu ma wax, kaay leen décortiquer, ndax fu mu ne sama fit ba dem na. Man nii ay maam lu ma Waaw Mara, Cheikhouna, ci loo ne?
Sama jigéen.
Ay Cheikhouna.
Waaye sant Yàlla, naka tey?
Cheikhouna, dëkk bi toj na, maa ngi fi rek, maa ngi ci jàmm.
Ah, la mu amati? Maa ngi doon dégg
Xanaa Zal Mbaye, Zal Mbaye meen Zal Mbaye day nekk ca kaso ba di dina jëkkëru Maam Ndiaye ji, moom da ko daan tëddee ñoom ñaar ak daa baax, dañ daan def ménage à trois, threesome.
Waaw, xam nga Zal Mbaye, dama lay wax benn affaire. Zal Mbaye nit ku bon la, en même temps dafa nit ku soxor la. Te tamit Zal Mbaye moom nëbbul nit ñi boppam, dafa woon ne moom góor jigéen la. Moom ñëpp loolu moom ñëpp Sénégal ñëpp xamoon nañ ni Zal Mbaye góor jigéen la.
Dëgg la.
Ndax yi muy def ak yi muy wax ak boole ko wax ji ñaaw ji, bu ko xale yi jigéen ñi tooñ mu naan ay damay nangam taan sa ndey ak ba kii xaw ma la genre waxi vulgaire yooyu wax noonu.
Waaw.
Man nag wax dëgg Yàlla, man ci ñu ko jël kaso si laa bokk. Man su may procureur dama ko mos a bàyyi. Ma bàyyi ñëpp sax moom ma gën a ma jàpp ma bàyyi Zal Mbaye. Te man li ma jaaxal, Zal Mbaye am na benn booy bu doon àndal. Ana booy boobu noonu? Ñaari booy yi doon àndal.
Fàq Na bañ ko jàppee la fàq daw na. Mooy booy bi mel ni si ndax rek, booy bi ni jadd jaddaaral rek te wow rek te mel ni si ndax.
Zal Mbaye moom, xaw ma dane fu bokk na ci, xaw ma Zal Mbaye instant yii nii sax. Moom boo ko waxee sax mu ne papaam bëgg sukk jur sax ci la bokk. Xamoo Zal Mbaye dafa.
Léegi yow da nga bëgg a wax ne kon léegi dafay fenal jëkkëru Maam Ndiaye, loolu nga bëgg a wax?
Non, ba yow comprendre nga li ma bëgg a wax de.
Léegi loo bëgg a wax? Man kay leeralal, parce que fu mu ne nii loolu laa bëgg a dégg. Ay papam bi ko jur sax ci la bokk.
Ça def ñoom ñoo xamante seen biir.
Waaw, léegi qu'est-ce que tu veux dire par là?
Xam nga man fi may waxee mooy avant maa naan bokk na si wala bokk, dama la bëgg xam ne Zal Mbaye nit ku soxor la, nit ku ñaan la.
Waaw, léegi loo bëgg a wax foofu? Dama ne da nga décortiquer parce que man comprendre ma loo bëgg a wax de.
Xëy na ñoom bu ñu sekkuloon dara.
Wuy ma, xam nga yow da ngay woote, xam nga yow da ngay woote da ngaa maandu, xam nga da ngay woote da ngay julli, da nga ne jullit nga.
Non, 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 man maanu man ndax
Non, déglu, waa déglu ma rek. Waaw, bu fekkee da ngay woote ne maandu, da ngay toog ci suuf, parce que yenn débat yi waroo cee décortiquer, ndax ay affaire Yàlla nee na, yonent bi nee na, ak man lu ma wóoru du ma ko Waaw, déedéet, déedéet, wuy ma, man ñi ngay wax naan ay dafa soxor rek, ay ma papam bi ko jur sax mën a cee
Non, yow déggoo, déggoo. Waaw, mais ba doo ma may ma wax li ma bëgg a wax yëpp.
Soxla ma ko. Yaa ngi may dégg? Man sa genre décortiquer yi téye ko waaraat yóbbu ca live imam yaak live jàkka ja. Dama waa jàkka, waa daayira yi ñuy live nga wax leen ko, parce que man doxuma ci ay Yàlla nee na, yonent bi nee na, ay diw dafa soxor, mën naa wax sa papam ci la bokk. Luy loolu yow?
Boo ma mayoon rek ma wax la lu bare bari. Mimi.
Dama xamul lii mooy la.
Zal Mbaye man du ma ko weddi kenn. Man su ma demee ba taxaw naan la ana booy bu doon àndal.
Ratatatatata, ma ne rajo maa ngi mel ni mbete. Maa ngi ratatata mel ni rajo bi joxe revue de presse. Wax a wax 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 ba sama put gi dagg, nga yëg naa ma waaw. C'est que c'est-à-dire Zal Mbaye dafa soxor.
damay bàyyi ma wax la
Zal Mbaye papam ji nga xamante ni sax moo ko jur ànd na ko see tudd. Waaye luy loolu?
Waaw, mais léegi moom la benn fet léegi laaj naa la sànq si biir wax ne la ana booy bi Zal Mbaye doon àndal, nga ne ma daw na. Waaw wala déet, wax nga ma la wala waxoo ma
ñoom na ay tànkam, booy bi daw na.
Waaw, léegi nag fu tey bu Zal Mbaye taxawee si kanamu àttekat ne leen si la bokk, man duma ko weddi. Loolu laa la wax, dama bëgg a déglu bu baax
Mais booy boobu bokk si, parce que Zal Mbaye boobu ba tey les mêmes choses. Zal Mbaye ca enquête ba ca brigade de recherche si Kër Massar lu tuddee fuu wala déggoo ma? Dama ne Zal Mbaye ca enquête bañ ko enquêté brigade ba, avant ñu koy déféré, avant ñu koy yóbbu ci procureur la tudd fuu. Yaa may dégg? Léegi dafa demaat ci kaso bi encore di waxaat ni fuu ci la bokk, di insister ca la mu waxoon ca enquêteur ya, moom lay insister ci biir prison bi. Loolu laa la bëgg a xamal.
Kon léegi fu ko dañ ko woo kat wax ba ca tàq rek.
Loolu la nag. Léegi nag ñu ngi ci en procédure fu mu ne convocation fu à tout moment mën nañ ko indi, à tout moment fu mën nañ ko woo, à tout moment fu mu ne ci jamono ji toll nii fu mën nañ koo convoqué ne ko kaay wuy si.
Moo ngi bëgg a yéex de.
Ngi bëgg a yeex kay, dañ ko war a woo nag, ndax fu mu ne Zal Mbaye fu mu ŋànk la ŋànk, Zal Mbaye fu mu ŋànk la ŋànk. Ne mu tuddee daa baax noonu la tuddee jëkkëru kii bi, jëkkëru Maam Njaay bi. Ni mu tuddee daa baax noonu la tuddee jëkkëru Maam Njaay bi. Te nañ ko woo nag, nañ ko woo. Lu tax ñu jëkkëru Maam Njaay boobu ba tey mënuñoo fexe ba woo ko, muy génn dëkk bi di dem ak di dikk, lu ne mu dugg si, nañ ko woo.
Doo lu leer nga wax, dañ kaa war a woo mu taxaw. Ñu yaa ngi dégg?
Waaye El Capo, nañ waxante dëgg.
Doo barki sëñ Babacar Sy, dañ ko war a woo mu taxaw. Gars yi dañoo complice, seen complice yi la ñuy bàyyi.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Te ñu woo ko mu taxaw, ñu leeral affaire yi mu leer nañ. Ñi ni mën a xam fu ñu taxawee.
Lii de laa wax man.
Moo gën ñuy dugg feek génn feek fu nekk ñu jaar fa.
Te muy dëgg.
Mais ça c'est xunta waay, Sénégal kenn xamul lii lan la rek.
Moom moo ko tudd. Xam nga du question ni que man maa wax de, dégg naa ca enquête ba avant ñuy jël si Zal Mbaye di ko yóbbu devant le procureur la tudd Fou.
Loolu leer na, loolu leer na, loolu xam naa ci dara sax man rek. Man loolu xam naa ci dara.
El Capo, bu fekkoon ni Zal Mbaye dafa toog a toog a toog ba dem turi bi, ba dem fee Rëbës rek commencé tudd Fou sax, mën nañ ni dafa soxor, mais dakaa tudd ci commencement ba, ca commencement enquête ba la ko tudd.
Ba tey mu continuer di insister di ko tudd.
Kii nee na woo nañu ko, du dëgg de. Kii dégg ki naa woo nañu ko.
Non, commentaire yi ñoom dañuy lax di jaay rek, ñoom moom nii lañ mel.
Ba pare Zal Mbaye dafa joxe indice.
Dëgg la.
Ba pare Zal Mbaye dafa joxe indice si téléphone am bi, téléphone bi ñu ko.
Dégg naa téléphone bi, waaw, dégg naa surtout ma groupe WhatsApp bi, dégg naa groupe WhatsApp bi moo wax lu ne. Ba pare dégg naa moom nee na moom da daan partout, maanaam moom Zal Mbaye ak kii Dabakh ak Fou dañ ko doon sekk ñoom ñaar ñëpp en même temps ay.
Man dama jommi, man wóor na Yàlla jommi, waaye seetaan na. Gis nga yoon ni muy liggéeyee, ni muy liggéeyee.
Mbaa xam nga benn affaire, Zal Mbaye bi ko jëkkee jàpp.
Yoon ni muy liggéeyee ni mu garaawee. Xoolal Pam Ndiaye bu ko njëkkee wax, Pam Ndiaye bu ko njëkkee wax, toll na ci un mois nit ñi di ko weddi, nit ñi di ko weddi. Ba ko fi njëkkee wax, toll na ci un mois nit ñi di ko weddi, di ko weddi, di ko weddi. Mu dikkaat tey jaar fam jaaraatoon.
Ba tey dañ koy weddi.
Léegi bu doonul dëgg léegi fu lan moo tey mu porté plainte wala Mame Ndiaye mi nga xam ne
dëgg la moo tax Mame Ndiaye porté wul plainte?
Lan moo tax porté wul plainte?
Wuy ma tawa pare, wuy ma. Mame Ndiaye Savon, avant ñuy tudd Fou ak Dabakh, Mame Ndiaye da daan toog naan Zal Mbaye xamalu ma ko dara, baax laa ko xamee, yiw nangam ak nangam. Te kër ba mu demee màkk ñaanalul benn yoon. Xam nga lu mu wax? Xale yi de ñaanal naa leen. Dabakh la même chose, même benn tur bi lay prononcé. Da nga kaa dégg mu ne Zal Mbaye, Dabakh ak Zo Balde, te dégg naa da jubóowul woon ak Zo Balde.
Déedéet.
Jubóowul woon ak Zo Balde. Te tey jii imaginer tey Dabakh, benn Dabakh bi muy jàpp di ko wax, Dabakh boobu moo mën a confirmer li Zal Mbaye wax pour ñu ne ñëpp waa ji ak kii bi ak seen groupe WhatsApp bi ci téléphone Zal Mbaye bi. Kon nag yaakaar naa ne police, gendarmerie bi am na lu leer lu mu toog, waaye lan la ñuy xaar suñu justice?
Yow xanaa xamoo gendarme police ni muy liggéeyee, Mimi? Laa illah, gis nga ku ci bokk amul ma dem ca ñëw, amul kumba am ndey, amul xaar, amul naag. Gis nga maanaam seen li yoon liggéeyam moo sew. Bis bu ñu laan nit dalay bett. Wur na Yàlla.
Non mais daa yàgg, dafa yàgg.
Dafa yàgg tamit.
Mais journaliste bi tamit lu tax mu
Boobu ba tey ñu ngi xaar, boobu ba tey ñu ngi xaar, teguñu dara suñu loxo lu leer.
Waxuñu la lu leer ba pare yow journaliste bi génn wax baa duñu tukkiwaat tamit.
Ah, wax dëgg Yàlla dañuy tukkiwaat. Dañuy tukkiwaat.
Ndax man Pam Ndiaye yaakaar naa ne amul yabaate bu toll ne toog di wax ñaari yoon te dara fekk ko ci. Boo ci amutoon lu ko leer, man yaakaar naa du wax te ki ñu sosal xanaa ñoo xam ne wàllum seen catu làmmiñ bi la nekk, yéen ci yàbbiwuñ ci luus na de wala tootu xam daa yàggut.
Maanaam dañ leen a war a indi ñu leeral, ñu xam ñoom fu ñuy taxawee, ñun ñu xam fu ñuy taxawee, comprendre moo gën ñuy laam-laamee du dugg ak di génn. Ñii dañ leen a war a indi, bu dee si lañ bokk ñu toj seen cottu ndey mu gaaw. Affaire yi loolu la. Mara, waxuma dëgg.
Wax na dëgg, wax na dëgg tamit.
Mais Mara, affaire yi gars yi dañoo war a leeral.
Loo koy waay xoolal, bàyyi leen man, bàyyi leen ma wax man sama xalaat. Li nga wax kaamil la, magu dëgg.
Waaw.
Kaamil la, maanaam ñu doxaan seen ndey ñoom ñëpp. Man góor jigéen laa gën a bañ.
Waaw Mimi, am na ku lay bindal.
Man fi may liggéeyee, mais
Dégg nga ki naan, dégg nga ki naan fu arrêté nañ ko tey, dégg nga duulkat bi naan fu arrêté nañ ko tey. Yow mi kii du bàyyi duul user mi dama lay muté de.
Déedéet, kii am na kuy commentaire naan arrêté nañ fu Facebook.
Moo baaxul sax.
Ba yow kooku dañuy fen rek.
Mi ngi commentaire rek di wax loolu.
Day fen. Dégg nga kii naan on a arrêté.
Yow xanaa déglu ma la wax, yow foofu buñ ko arrêté Sénégal gépp a koy xam.
Li ngeen tax na ne c'est vrai.
Xoolal ñii di bind lool rek non.
Waaw, ñii ñu ngi répété naan si si jàpp nañ ko.
Ñu ngi répété sànq ba tey.
Do yow kii Mimi.
Ah.
Fu laa la wax, buñ ko arrêté woon laa la wax, Sénégal gépp a koy jot.
Dëgg la.
Ñii dañ laa bëgg a wax loo.
Mun naa nekk ci ngoon maa bi rek kële daa xëy.
Waaye yow fu buñ ko jàppoon da nga dégg journal génn.
Ah, doy na waar daal.
Yow ñii laa wax, fu buñ ko jàppoon laa la wax, heure bi gars yi tàlle seen panel ba nga gis fi ku nekk di ko cottu ndeyam.
Mais nañ arrêté kon li ñuy bind, xoolal sànq ba tey ñi ngi wax ba tey.
Yow commentaire yi leen mën a tee li ñu wax.
Publié na ko, loolu bu amoon Sénégal moo ko publié bu yàgg.
Xoolal ki nee na sëñ Bada sax wax na ko.
Waaye yow commentaire yi da nga leen a mën a tee ñu wax.
Arrêté leen waaye kon.
Waaye yow sëñ Bada waxul dara. Sëñ Bada instant est-ce que tëddul nelaw bu yàgg?
Yaakaar naa ko de, waxul dara. Ñu dañuy duul rek, ay duulkat lañ, ay duulkat lañ.
No yow TikTok la xamal naa la leen de, gis nga bu ñu waxoon maanaam fu nee nañ ko taraw liis.
Merci Bamba. Fu laa la wax, bu ñu ko defoon trawlis, yaa ngi dégg, boo xëyee ci ngoon maa bi wala ci guddi bi ngay dégg penel yëpp tàkk, wej wej yi commencé mel ni ay. Yaa ngi dégg, lu leer laa la wax nii. Ñii maanaam Zal yàgg na répété lii, mais gars yi ba tey dafa mel dañuy insister. Fu dañ ko war a ne trawlis indi ko.
Pape kii, Pape Ndiaye xaw ma, je pense.
Wax ñu leer nañ.
Waaw, nañ déglu Pape Cheikh ba xool Pape Ndiaye bokk.
Néegi nànk, néegi nànk.
Le fond yi nga xam juge bi commencé na ko, juge bi yor dossier ñoom Pape Cheikh Diallo, te yu bees yooyu noonu bokkuloon ci li nga xamante ni moom mooy ci audition sur le fond bi. Donc loolu am na ci. Alors boo xoolee enquêteurs yi également, bëri na secteur yoo xam ne dugg nañ fa procéder à des arrestations. Boo xoolee, dugg nañ milieu showbiz. Dugg nañ secteur des médias. Dugg nañ également milieu des affaires. Dugg nañu secteur informel. Mais ces dernières arrestations, dafa am milieu boo xamante ne commencé nañ fa coppati ñenn ñi te pareeguñu fa. Dégg ngeen ni ñu ne am na ay tailleur yoo xam ne jàpp nañ leen, am na ay bongoman yoo xam ne jàpp nañ leen, am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Te wàll googu noonu foofu pareeguñ fa. Maanaam secteur bu ñu dugg jàpp fa ba nga jàpp ne pare nañ fa rek, pareeguñ fa. Muy secteur des médias, pareeguñu fi, secteur informel, secteur yeneen ak yeneen yëpp pareeguñ fa. Te déjà milieu politique bi également commencé nañ fa dugg avec l'interpellation du deuxième adjoint au maire bu Ouakam. Te du fayam, am na yeneen ak yeneen yoo xamante ne dina ci ñëwaat. Tailleur yi ñoom xaajaguñ ba pare ci ñoom. Maanaam ñi des ñu ñu war a képp ñoo ëpp foofu ñu ci jot teg loxo.
Ci tailleur yi.
Waaw, du ñëpp nag. Maanaam ñi nga xamante ne moom la yëf, ñoom la yëf yooyu concerné. Bu weesoo ñooñu également, bongo maan itam pareeguñ ci ñoom. Xam nga jàpp nañ ci kenn. Mooy ki ñuy wax Omar Ñing, ba ñenn ñi sax jàpp ne mooy ka waaja doon wax naan sama nangam diwoo ko moom. Moom la am déet nag. Mais daal xam naa ne daal ñi ngi yàq deru ñu tudd Omar. Donc bongo
Umar laa tudd, Umar.
Umar ay ci deuxième bongo man boo xamante ne bu des boo xam ne kooku frère benn animateur télé bu siiw la, te animateur télé boobu noonu day def revue de presse, di def, di reporter làmb.
Animateur
télé.
Waaw, bu siiw buy def revue de presse, di def reporter làmb.
Revue de presse.
Waaw, am na benn rakkam bongo man, kooku ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax.
Loolu scoop la.
Ne me demandez pas de nom nag. Bu leen ma laaj tur moom, du ma fi toog.
Non, man kay maa ngi xool télé yi one by one, dugg naa ci làmb ji léegi nii kay.
Tudd ay tur. Kooku noonu ci moom la ko. Également am na ci benn woykat jigéen, benn diva, une très grande diva, koo xam ne wax dëgg Yàlla yàgg na bëggal Sénégal.
Viviane Ndour wala Kumba Gawlo Seck. Viviane Ndour wala ba xam naa chaque jour ma ne Viviane génn na clip di ma gaaruwaale. Yow ak mandikat boobu borom rasta yooyu di ngeen may gaaruwaale. Waaye baax na, waaye nag baax na. Ah, nañ noppi rek te xaar. Nañu dégg ngeen diva bi.
Ci moom la woon. Également am na ci benn woykat jigéen, benn diva, une très grande diva, koo xam ne wax dëgg Yàlla yàgg na bëggal Sénégalais yi. Te mu dëkkee fii ci boor Scat Urbam. Kooku na raxas entourage am, xoolaat ko. Sinon bu ko deful, li dal Mame Ndiaye Savon dina ko dal. Maanaam sa entourage mu am ñoo xam ne dañu leen fi tudd ci wàllu googu noonu. Jamono yi moom mbir yi yéeme na yéeme goo xamante ne képp kenn ku ci nekk moom sa entourage war nga ko xool bu baax a baax. Xool Koy raxasee.
Fatou Géwël.
Di nga ci am mbetteel, waaw.
Fatou Géwël, ay yéen ñii.
Xam naa tur nga ma bëgg.
Ay yéen ñii, xasbunallaahu wa ni'mal wakiil, astafirullah.
Waaw, donc loolu.
Faatu wóoyul, Faatu wóoyul, ku nekk ak kii la saf, bàyyee naa leen ak Yàlla. Wax leen Faatu wóoyul, Faatu wóoyul, ñi ngay may duulal naan dama bokk ci Leela Jaañ. Faatu wóoyul, Faatu wóoyul, ku nekk ak ay waay, bàyyi leen ki ngeen di duulal.
Mais Mimi, Mimi, Mimi.
Waaw.
Barke sëñ Babacar, ci réew bi jaxasoo na. Non mais li ma dégg nii, li ma dégg nii, gis nga li ma dégg nii ñuy wax nii lépp bu génnee, non, yuuxu dañ yuuxu dana jóge fu ñu ko fogeewul de. Non, man moom instant yi commencé naa tiit.
Sëñ Bada nee na liste bi buñ ko tegul ci suuf nii.
Non mais ba teg ci suuf, liste bi dañ koy lim, ñëpp génn, ñu toj seen cottu ndey ñoom ñëpp.
Ki nee na waxul ne waykat bi, dañu entourage waykat bi. Ah, ok.
Entourage waykat bi la wax, maanaam ñi muy àndal.
Allahu akbar, xasbunallahu wa ni'mal wakil. Ay lii lu mu doon, ay lii ba jàmm lax. Ay Dëkk bi.
Doy na waar de.
Mais daal xam
Waa Mimi général.
Waa maa ci loo nekk?
Ci loo nekk?
Ziar naa leen, naka mu?
Ah waa, ñu ngi nii rek, man kay dama tiit.
Ko ci mën nañ ko ci mën na ci jàpp.
Ci de la
Lu xew?
Tout sera convoqué dans les prochains jours.
Déggal, déggal, dégg ngeen, déglu leen, wuy ma, tëj leen micro yi, tëj leen micro yi nag, ñu daal di déglu nag, s'il vous plaît, tëj leen micro ñu déglu. Déglu leen li ñu wax jëkkëru Maam Ndiaye bi, déglu leen.
Waaw, donc loolu mën na cee jàpp. Beneen bi ci topp mooy Fou sera convoqué dans les prochains jours.
Laa ilaaha illallah, dégg ngeen li mu wax. Woy woy wooy. Dégg ngeen li mu wax? Dégg ngeen li mu wax wala déggoo leen ko? Nee na ay man way yoo yee yoo yee. Xaar la ñu dégluwaat.
Convoqué dans les prochains jours parce que dafa am lu ko Zal Mbaye waxal. Loolu ko Zal Mbaye waxal nag, du ma ci sori pour respecter le secret de l'instruction, mais daal xam naa ni dinañ ko convoqué dans les prochains jours. Convocation boobu nag, soo waxee lu convaincre gars yi, ñu bàyyiwaat la nga dellu. Boo waxee lu convaincreul gars yi, ñu déglu ndigalu procureur. Loolu moo ci am. Mais daal xam naa ne daal, mais nag am naa yaakaar ne bu ñu ko woowee déglu ko, dañ koy bàyyiwaat mu dem.
Dañ koy bàyyi mu dem.
Waaw, mais nag xam naa ne daal loolu moom mi ngi ci, parce que dafa am lu ko Zal Mbaye waxal te loolu faw ñu woo ko déglu ko ci. Mais déglu boobu noonu, ça ne veut pas dire que forcément, parce que boo xoolee dossier ci deewu Aziz Dabala bi, Modou Lo tudd na Tarba Mbaye.
Tarba Mbaye.
Maanaam lañ ko ci tuddee, faw ñu woo la déglu ne la ah, diw mi kat bañ koy déglu wax na lii ci yow, loo ci xam nga indi sa tontu. Su convaincre gars yi xayrul, bu leen convaincre rek ñoom ñu xool ban taxawaay la ñuy taxawee. Donc loolu, parce que convocation ne signifie pas forcément arrestation.
Oui.
Nit moom bu ñu koy convoqué pour ñetti façon lay doon: mën na doon comme témoin, mën na doon à titre de simple renseignement, mën na nekk dañ la war a installer dans la procédure. Donc wàllu googu noonu foofu moom tëjaguñ ko moom. Loolu moom am na leneen loo xamante ni li ci kii dossier ñoom Ouzin Keita également mi ngi waaj, ñi ngi koy waaj a tijji.
Ah, sama gaay, sama gaay, dégg ngeen lu mu wax. Nee na mën nañ koo woo.
Waaw, parce que Ouzin Keita il a des choses à dire.
Comme témoin. Mën nañ koo woo pour laaj ko benn affaire, waaye Zal Mbaye dafa am lu mu ko ci wax ni moom Fou da cee taqe. Waaw, nee nañ su Zal Mbaye moom moo accusé Fou, Zal Mbaye moo wax ci Fou nangam ak nangam ci wàllu mbir mi. Moo tax nag à tout moment ci semaine bii wala keneen ak keneen ba xawma fii ba je ne sais pas, à tout moment Fou mën nañ ne ko kaay te mën nañ ko entendre bàyyiwaat ko, comme si mën nañ ko entendre jàpp ko. Kon nag c'est pas assuré, on ne sait pas, mais dañuy toog rek ñu déglu xool. Est-ce que comprendre nga? Papaay team Mame Ndiaye convoqué, papaay team Mame Ndiaye convoqué. Zal si boppam mooy mbaam bi. Zal de as doomaraam la rek, damay tëmb, ñëppay tëmb ànd ak man. Man daal loolu laa gis. Zal Mbaye daal.
Wax sàng nag Mimi. Mimi sàng loolu laa wax ne maanaam Zal Mbaye doomu xaraam.
Zal ay doomaraam, non, Zal doomaraam la nag, Zal Mbaye mii.
Li ma doon wax ne sàng nag.
Ay man Zal Mbaye.
Li ma doon wax sàng ba léegi.
Pambaay nee na ko dangaa bëgg a dugg dugal ñëpp, mënoon ngaa bañ a dugal nit ñi, mais mun naa nekk. Woo noonu rek noonu.
Waa léegi man ma laaj la benn affaire. Waa léegi moom su fekkee est-ce que xam nga ne nee na bu fekkee dafa sekk ak Fou, est-ce que xam nga ne bu Fou ñëwee dañ koy defaral test comme ni ñu defaree ñëpp test pour xool ba xam moom amul
Mais ñoom defoon nañu test ba wane ko ba pare.
Yow doo ma dimbali, test boobu daa valide. Yow test bi nga xamante ni gendarmerie bu la woowee moom la lay defaral, loolu boo doon defoon 17 test du tee dinañ la testé. Bu tee
Mimi ñi bu leen wax gendarmerie da nga état Sénégal, état Sénégal.
bu dee Zal Mbaye da koo Waaw, bu dee Zal Mbaye dafa bu dee Zal Mbaye dafa wax ne dafa sekk ak moom, barke alxuraan nañ koy defalaat test.
État Sénégal ngeen wax bu la soxlaa bu la bëgg a def test.
Kon de mu ngi ci, kon de am na ci bu dee dëgg la.
Nañ koy defaat test de.
En tout cas daal luñ si mënta wax di bàkkaar, nañu xaar ba ñu woo ko ñu déglu ñu xool moo gën a wóor.
Waaw, loolu la daal.
Parce que tamit Zal Mbaye tamit damay dugg, dañuy dugg tamit.
Mais Mimi. Mimi.
Waaye tamit bul fàtte ne Zal Mbaye ñoom ci tuddagum ñëpp dugg nañ de, amul kenn ku ci delluwaat, ñoom ñëpp dugg.
Mais Mimi.
Yow daal maanaam fii daal Zal daal ku mu tudd
Moo tax Zal Mbaye di fen tamit, moo tax Zal Mbaye di duulal tamit ne kii ci la bokk te bokk ci tamit.
Zal Mbaye ku mu ci tudd rek dañ laa war a woo.
Nag ñaari yoon ci Fou nag bii mooy ñaari yoon.
Voilà.
Non, mais nañ waxante dëgg, Zal Mbaye ñi mu ci tudd ñëpp bañ demee kenn dellu si wut ci.
Très bien, xam nga gars yi mën nañu wax Zal Mbaye maanaam affaire naa fekk la, mais non, non, mais Zal Mbaye
Bu fekkoon ne bu fekkoon ne Zal Mbaye te bu fekkoon ne Zal Mbaye dafa xulloog tey ji Maam Ndiaye wala dafa xulloo woon ak kenn ci ñoom sax, ñu mën a wax ne est-ce que taxul, est-ce que eenalu ko. Mais lan moo tax ñoom ñaar ci jàmm lañ, ci jàmm ak salaam lañ nekkoon ba Maam Ndiaye may ko billet? Lan moo tax Maam Ndiaye mayoon ko billet? C'est louche daal. Man daal li ma gis daal mooy sama xel daal.
Man daal nee naa la sàng nee naa la sàng.
Y a quelque chose.
Mimi, nee naa la sàng ne la Zal Mbaye doomu xaraam la, nga naa ma demal ci jàkka ji nga waaro la.
Waaye Mara Mara tamit wuy ma, Mara tamit nañu waxante dëgg tamit, waaye ba mu ko tuddee ba tey, ba mu tudd ñi mu tudd ñëpp kenn génnaatu ci.
Defal nga def nangam.
Mais
Non, mais lu leer la, képp ku ci laalee da laa war a tudd sax, loolu mooy yoon. Képp ku ci takkee wala nga puus fu mu day, dañ laa war a indi.
Mooy yoon de.
Bii mooy ñaari yoon laa la wax muy tudd Fou te tamit lan la ñuy xaar pour woo ko létt nit ñi wala ñu fiiri leen tamit. Moo gën nit ñi toog si xott nen ni.
Non, yow maanaam li war a génn moo bëri. Maanaam li war a génn si jëm boppam daa bëri.
Doy na waar de.
Ah, kon de
Loolu yéen toog leen ba si xam nga maanaam cas yi par étape étape la, da ngeen jékki ba déggaat beneen cas boo xamante ne maanaam da ngeen di fàtte saa yi fi jaaroon. Fi mu toll nii dañuy toog xaar rek ndax lu nekk jaar na fi.
Ah, cas bi moom dafa danse moom, bii moom ñuy crise ti dina bëri.
Mais naa la xam benn di jàppaloo as men as tamuloo ñànk xasaay bi. Li ko jëlee këram yóbbu ko ci kaso bi, mën naa yóbbu ku nekk de.
Loolu laa la wax.
Def nànk rek.
Moo tax ma ne la maanaam fi mu toll nii dëkk bi da ngay jékki saa rek ñuy rocc kenn ni traw lis.
Waaw, mais man li ma jaaxal, dañ doon tudd benn mbër, benn mbër, benn mbër. Loolu est-ce que loolu am na?
Waaw, mais tamit voilà, te loolu tamit ba tey leeraluñ ko.
Waaw, mbër mi doon tudd mbër mi, mbër mi, mbër mi, mbër mi, mbër mi, mbër mi.
Non, mbiri Sénégal man xaw ma nu mu demee nii.
Ñëpp a jaaxle.
Non, kii doon tudd mbër mi, damaa dégg rek ñu naan benn mbër, benn mbër, benn mbër, benn mbër. Te gars yi dañoo mën a
Ma ne la ñëpp a toog si xottu nen, ñëpp a toog si
Ba léegi man gisuma mbër mi, xaw ma mbër mi.
Toog sax ñu ne sa raq si la bokk, bu sax weddi.
Ngeen lan?
Yàlla mi sàkk, man damaa waaru man ah.
Moom lu
Dama pare la moo xam nga li ma jaaxal la moo tax Maam Ndiaye Savon ak Zal Mbaye ci jàmm lañ nekk ba Zal Mbaye souhaité ko ne ko heure ménage ak yow ak fu ak yëpp, ba pare taxaw di ko ci tudd parce que ci la bokk. Te ba pare bul fàtte ne téléphone Zal Mbaye, téléphone Zal Mbaye à parler tamit.
Mimi.
Téléphone Zal Mbaye.
Yeggali woo affaire bi de, yeggali woo affaire bi de. Ouzin Keita nee nañu carrément moom nee na dafa yàqamte ñu ubbi dossier am parce que dafa yàqamtee wax.
Ii, ay man Ouzin Keita bu waxee.
Dafa rataxle ak a rataxle ak a rataxle.
Moo tax ma ne la wax yeggali woo ko.
Xoolal, xoolal.
Ay ñun fu ñu jëm.
Laminam bi moo raw bool bu bees.
Lantinoor la kooku rek.
Ouzin Keita laminam bi moo raw bool bu bees, ralli ralli gi fu ay toll di ko dégg.
Lantinoor.
Bu waxee rek nga dégg ko comme ku log laalo Ouzin Keita, comme ku log laalo.
Ziar naa leen man de.
Ba làmmiñ baa ngi raf
coow li Mimi, sama xel yëpp ci Mimi la dem. Coow li bi mu delsee rek ma ne ay waa jile rond-point Burkina Faso del si waat na Wër wër.
Merci beaucoup. Tama niveau nee na gendarmerie ci preuve lay dox. Bu loo amul preuve du la woo. Gendarmerie ay da nga yaakaar ay wax kase diw naa nangam na ma rek dañ koy jàpp parce que ay preuve lay dox. Lu mu la woolu rek parce que am na lu mu gis, lu mu la mën a coller motif.
Lu leer
Am na lu mu lay woo, lu mu la mën a coller motif. Qu'on se dise la vérité. Nit bu demee ne kii daf maa dig ne daf may nangam rek ñu ne la ci convocation ñëwal, déedéet. Boo ñëwee tamit dañ lay bàyyi war nga dem kase. Waaye bu fekkee ne Zal Mbaye am na preuve yu leer naññi, comme ni mu tuddee Dabaax mu ñëw ñu jàpp Dabaax yóbbu, noonu la tuddee fu bu lay wallaay taale. Bu fu demee tamit, bu dee dañ daf ne mos naa sekk ak moom, dinañ ko defal test te dinañ ko xool.
Ba mu ko dalee tudd moo yàgg, police deful différence.
Ñu war a létt nit ñi wala ñu firi leen? Ma ne ko dañu war a létt nit ñi wala ñu firi leen?
Non, Mais xam nga lan mooy problème bi? Maam police Sénégal, gendarme bi, xam nga nan la ñuy doxalee ñoom.